Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke. Kon ñu ngi woon ci waxtaani Sëriñ Tuubaa wala tom bi borom Tuubaa ci xaajum ñetteel bi. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na boroom nit ñi yónni na ki gën ci nit ñi ci nit ñi. Ay pas-pasam ak i waxam ak i jëfam lépp lu yiw la di yiwal. Ci moom la sunu boroom ne Muhammadun Rasulullah. Man yuti rasula faqad ataa Allah. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na wa anna hada siraati mustaqiman fattabicuuhu. Asiraatul mustaqim moo di liimaan ak lislaam ak lixsaan ak lu war ak lu ñu sopp ak lu dagan lu yéwénal. Wala tattabicu subula fatafarraqa bikum an sabili. Assubul mooy yoon yi. Yoon yi ñoo di lu xaraam ak lu ñu sib ak i neen ak kéefir ak caay-caay ak bokkaale. Liimaan mooy dàq ak kéefir, lislaam mooy dàq ak caay-caay, lixsaan mooy dàq ay ak bokkaale. Ku gëm bu déggee topp ba gis daal di xam, kiy topp ndigal bu jébbalee cëram yépp boroomam jox ko léppam. Balaa amuk wóolu. Kii rafetal moo di kiy jaamu boroom ba mel ne mi ngi koy gis, bu ko gisul itam mi ngi koy gis. Wér na lool. Mbooleem lii sëriñ bi di wax day wéral aaya bi di wax ne binduma nit ak jinne lu dul ñu may jaamu. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, wallahu asdaq wa alam. Sëriñ Tuubaa xaala lahu laahu maxtaara lahu nee na inna Allaha maa alladina taxaw. Ku ragal Yàlla moo di kiy topp ndigal yi di mooy tere yi. Melaw ànduk sunu borom moo di jàppandal ndigal yi ci ñoom ak dox seen digg ak tere yi. Ba tey melaw ànduk sunu borom ak ñi ko ragal moo di wan leen la mu leen dig ci aw yiw ak la muy tëkkoo ci neen ci ay lor. Ñi dëggal bu ñu jàkkaarloog ñaar yi dañuy gën a dal ci seenu dëggal. Ragal ak wéet du leen soxlaal, bëggu xat xatloo du leen génne ci loolu. Fasbir inna wa'dallaahi xaqun wala yastaxifannaka alladina laa yuuxinuun. Boo ko gisul mi ngi lay gis. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaad lahu laahu maxtaar lahu nee na wa maa xalaqna alsamaawaati wal arda wa maa baynahuma illa bil xaq. Ak dëgg mi ngi ci yi mu tudd te ak feeñam leer na ci képp kuy xool te am gis-gis. Ndax lépp loo gis ci say bët mu toq ci sam xel, benn muy lu ñu digle wala muy lu ñu tere, wala doonul lu ñu digle doonul lu ñu tere. Lu ñu digle la cay ak dëgg moo di topp, lu ñu tere la cay ak dëgg moo di moytu. Lu ñu diglewul tere wuñu ko, la cay ak dëgg moo di xalam. Faatabiru yaa ulil absaar. Kenn ku nekk day wax ci làmmiñu mbiram ci mbiri boppam. Lañu digal làmmiñu mbiram mi ngi wax ak yow naa la boo gisee àndug Yàlla tabaaraka wa taala ci man taqooma ak teralam taqooma ak teralam taqoog yow foo mën a jublu ci lu dul ak teqalikoo, ndax dama bind ngir loolu. Lañuy tere làmmiñu mbiram mi ngi wax ak yow naa la boo gisee ànd ak Yàlla tabaaraka wa taala ci man teqalikoog man mucc nga ci ak fayantoo, ndax dañu ma bind ngir loolu. Lañu diglewul terewuñu ko, làmmiñu mbiram mi ngi wax ak yow naa la boo gisee ànd ak Yàlla tabaaraka wa taala ci man xalam kàttanam ak nammeelam ci amal gi mu ma amal mu may la ci sama sabab ak yegg ci moom, ndax dañu ma bind ngir loolu. Wasalaam. Wér na loolu. Sëriñ Tuubaa xaala lahu laahu maxtaara lahu nee na waabud rabbaka ci muñ gu rafet xattaa yaatiyakal yaqiin, ci pay gu amul xisaab. Wér na loolu. Sëriñ Tuubaa xaala lahu laahu maxtaara lahu nee na wafaalul xayra laallakum tuflihun. Ku bëgg loolu mooy xëy na def aw yiw, da nga yéene aw yiw, ku ko yéene wax ko, ku ko wax def ko. Ak texe mi ngi juddoo ci jëf yu yiw yi te ñooy safaanub texee di, te moom du teqalikoog ñi texee di. Képp ku saxal yéene aw yiw ak wax aw yiw ak def aw yiw ak taqoog aw yiw, ku ko jëmale yéene ju yiwul wala wax ju yiwul wala jëf ju yiwul du ko lor, day dellu fa mu jóge woon ci mbootum waxam ji. Man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Wér na lool. Xasida ga ñu tënk ci ihdina siraataka bii ka Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na ku ko mokkal faw mu jub. Siw na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na fa ma jaar ak tubaab ya du yàgg ba ñu wane ko ca seen wanewukaaya. Siw na.
Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu Maxtaar law ne na hudan wa rahmatan lil muxsinin alladina yuqimuuna alsalata wa yuutuuna alzakata wa hum bil axirati hum yuqinuun. Almuxsinuun ñoo di ñiy taxawal julli. Melaw taxawal julli juróom moo di nga julli ñeenti rakka njëkk tisbaar ak ñeenti gannaawam ak ñeenti njëkk tàkkusaan ak werd gannaawam ak juróom benn ginnaaw timis ak 12 rakka ginnaaw gee, ànd ak witar ak ñaari rakka njëkk suba ak ñaari rakka bu jant fenkee ba yëkkatiku. Loolu moo di yor yor. Julli juróom dañuy taxaw taxawaayu laa ilaha illallah, naafila yi leen di yéwénal di taxaw taxawaayu muhammadun Rasulullah. Qul in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uuni ci naafila yi yuxbibkumullah. Génne azaka moo di fukkeelub la nga bay nga génne ko jox ko ña ko aajowoo ak miskin ak di sarax ku ñëw ci yow di yalwaan wala mu ñëw ci yow di gan. Lii mooy fekk rënq-rënq yi ak nëxi. Fa man tatawaa xayran fa huwa xayrun la. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na yaa ayuha nnaasu antumul fuqaraau ila llaahi wallahu huwa alganiyu alxamid. Jublu leen Yàlla mii nga xam ne ku doylu la ci jaam bi ak i waxam ak i jëfam, te ku dul moom di aajowoo jëm ci moom. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na fa firru ilallaahi, maanaam daw jëm ci Yàlla tabaaraka wa taala moo di jaam bi di daw ñaaw téefi bakkan. Inna nafsa la ammaaratun bissuu, jëm ci yiwu Yàlla, wa faalul xayra laallakum tuflihun, di daw réeralu bànneex. Wala tattabiil hawa fa yudillaka an sabilillah, jëm ci xamalug Yàlla. Wattaqullah wa yuallimukumullah, di daw beewloog seytaane jëm ci jaamu Yàlla. Inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan, di daw rek àdduna te moo di lu xaraam ak lu ñu sib ak yàq lu dagan ci ñoom ginnaaw ak kéefir akuk caay caay ak bokkaale, jëm ci ay maslahaam te ñoo di lu war ak lu ñu sopp ak yéwénal leen ci lu dagan ginnaaw imaan ak islaam ak ihsaan. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaat lahu laahu maxtaara lahu nee na ci qu anfusakum wa ahlikum naara ak fasalu ahla dhikri in kuntum laa taalamuun. Wàqante waaw ci ñaari aay ci mbindeef yépp la jëm. Boroom xam-xam ba dañ ne ko, boroom xam-xam bi dañ ne ko fegalal sa bopp ak sa ñoñ sawara, ni mu leer ci waxinu aaya bu njëkk bi. Kuréer dañ ne ko wutal royuwaay bu lay teg ci yoonu njub te di ko roy, ni mu leer ci waxinu aaya ñaareel bi. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaala lahu laahu maxtaara lahu nee na yawma yafirru almaru min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi. Nit ñi ñetti xaaj lañu: kii daw boroomam ci àdduna jëm ci ak njabootam, bu ëllëgee da leen di daw ñu koy jàpp di sàkku seen àq ci moom. Ak kii daw ak njabootam ci àdduna jëm ci boroomam, bu ëllëgee dañuy daw jëm ci moom mu leen di xettali foofee, mel na Uwaysul Xarniyu radiyallahu taala anhu. Ak kii daw ànd ak njabootam ci àdduna jëm ci boroomam, kooku moo di góoru góor ñi, foofee moo naan sama xeet. Donc wér na lool. Xoolal bayit bi: yaquulu kulluhumu nafsi wa ahmaduna yaquulu ummati yarham xayra man rahima. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu Maxtaar lahu mas naa laaj Sëriñ Isaa Jenn radiyallahu taala anhu zajajtu nu ngeen koy firee. Mu wax ko luy tegtale bàkku ci am mbër. Sëriñ bi ne ko ndam loolu fandar laa ko amee njëkk may dem ca géej ga, ndax dama fekkoon lislaam muy lu ñu jatang, mooy yeew, takk ñaari loxoom ak ñaari tànkam, teg paaka bi bareen di des, ma jël paaka ba dog buum ya ñu ko yeewee woon, yëkkati ko. Siw na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu Maxtaar law nee na mbir yi ci ñett lañu nekk: xam-xam bu am njariñ, jëf ji yiw, teggin bu ñu gërëm. Xam-xam bu am njariñ mi ngi juddoo ci xam say bopp, jëf ji yiw mi ngi juddoo ci wommatu jëm ci Yàlla tabaaraka wa taala di ci wommati, teggin bu ñu gërëm mi ngi juddoo ci yaru aji yar, moo la yeggale ci Yàlla di la ko jegele. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara law nee na teggin day rafetal lépp lu ñaaw lu mu tàbbi, ñàkki teggin day yàq lépp lu mu tàbbi. Teggin ñaari xaaj la: teggin ak sa borom ak teggin ak sa moroom. Teggin ak sa borom ñaari xaaj la: toppi ndigalam, moytu ay tereem, sant xéewalam, muñ ab nattoom. Teggin ak sa moroom ñetti xaaj la: teral ku mu teral, jay ku mu jay, bàyyi ku dul ñoom ñaar ci aw meloom. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu Maxtaar law nee na ak dëgg daa diis ba mel ne ak dënn, képp ku ko dégg day jàpp ne ci moom la dal ngirug diisam, waaye teggin moo koy woyofal di ko neexal. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu Maxtaar lahu nee na yoon yi yeggalee ci Yàlla tabaaraka wa taala toll na ne nokki mbindéef, waaye ba ca gën a jege Yàlla tabaaraka wa taala moo di teggin bu ñu gërëm.
Tasawuf léppam teggin la, wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu Maxtaar loo nee na boo toroxloo amug yëkkatiku, boo barkeeloo jariñu. Barke dees ko am ci lu dul barkeelu, ñii barkeelu ñooy am barke, wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu Maxtaar loo nee na barke bu duggee ci lëf lu néew bari ko, bu génnee ci lëf néewal, wér na lool. Kon barke nekkul lu nuy gis, waaye li muy def la ñuy gis. Kon barke nekkul lu nuy gis, waaye li muy def la ñuy gis noonu. Nee na itam ci ragal Yàlla tabaraka wa taala lan koy amee ak teggiinu. Yàlla na nu ko am ci barkeem. Allahu alam. Allahumma bi aqwajillahi taala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi salatan wa salaaman wa barakatan taxuudu biha li cheikh alxadim maxtarta wa raditu lahu fi lxaali wal maal. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kon waxtaani Sëriñ Tuuba wala tom bi borom Tuuba xaajum ñetteel bi foofu la yem.
Sëriñ Tuuba xaadalahu.